للمصطفى نويت ما يجدد سنته الخرا وإني أحمد.
صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. خرجت يوم السبت 18 لخدمة المختار في شهر سفر. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi am mbégte ñëw tey jii di leen fas yéene dégtal annonce bu am solo boo xam ni ndigal li mu ngi jógee ci soxna Maam Faati Mbakke Baay Fallu Sëñ Mustafaa mu Sëñ Basiiru. Annonce boobu nag li ko waral mooy 4 fan safar yi nga xam ni soxna si da koy màggal at mu nekk fii ci kër Sëñ Mustafaa Basiiru, waaye nag di ko ànd ak waa daara jii di waa daara Mafaatihul Bichri. Ñoo ngi toog ak Sëriñ Cheikhouna Mbakke Ibnu Sëriñ Cheikh Abdou Latif Ibnu Maam Mor Jaara, di doom ci soxna si, waaye di jëwriñ ci soxna si, waaye lépp ñu koy defee ci ndigalu jëwriñam suñu Baay Basiru Seen mi nga xam ni moo ñu jox ndigal li. Ñu toog ak jëwriñu daara Mafaatihul Bichri di Sëriñ Jibi Diop, moom it toog nii ànd ak Sëriñ Mor Ñaa ak Sëriñ Modou Faye mi nga xam ne moo yore commission culturelle. Ñu fas yéene indil annonce boo xam ni soxna si dafa wax ni 4 fan yi nga xam ni mooy 4 fan yi safar, nga xam ni siiw na, ñëpp xam nañ ni Sëñ Tuubaa ci la waaj woon ba jekk. Waaye nag bi mu waajee ba jekk, suñu borom xamal ko ni ko ndigal li jotagut, app bi jotagut, mooy sababu mu toogaat ba 18 fan doo ko génn. 4 fan yooyu nag di baatin, di mbir moo xam ni dafa sori lool ci soxna si, ba waral waa Daara Mafaatihul Bichri bëggee ziar ci soxna si, soxna si ni leen da ngeen di bàyyi ba 4 fan yi safar ga ngeen def ko benn bis boo xam ne dañ ciy jariñ adduna bi yëpp, rawatina waa Tiwaawan. Kon nag dañuy jox ki nga xam ne mooy jëriñu daayira Mafaatihul Bichri di Sëñ Jibi Jóob, su ko defee mu leeral ñu 4 fan yooyu li sababu daara ji di ko ànd ak soxna si. Su noppee ñu jox Sëriñ Modou Faye mu woo ci turu waa daara Mafaatihul Bichri yëpp. Kon Sëñ Jibi Jóob, bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah, mbokk jullit yi, ñu ngi leen nuyu bu baax di leen ziar. Jaa ngeen jëf, di jaajëfal sëñ Yuusu si kàddu yi nga xamante ni tàmbalee na ko jotaay bii ñu toog. Kon ñu ngi jotale suñu kàddu si turu daayira Mafaatihul Bichri ci wàccaay gi nga xamante ni nekk na suñu kanam di 4 fani safar, nga xamante ni daayira Mafaatihul Bichri naka jekk daan na jóg ngir siyaar si soxna Faati Mbàkke fii si Touba Kër Cheikh, si kër sëñ Moustapha Bassirou Mbàkke. Kon dafa mel ni ziar boobee mi ngi tege woon si ndigal li nga xam ne Sëriñ Touba daf ko jox bépp taalibe ci kat na mu waxee woon sa nax ju rek: wa zur xiyaaral ulama wa saalihin. Dem ba sa yàgg mu ni fa innama ijlaalu aamilin amil ijlaalu rabbil arsh. Na ngeen siyaar tànnee fi borom, tànnee fi xam borom xam-xam yi, waaye na nga leen di liggéeyal, na ngeen di sàkku ñaan si ñoom. Kon daayira Mafaatihul Bichri naka jekk daan siyaar si soxna si, waaye nag dafa fekk ni kilifa saa boo ko dee dikkal moom dina la joxoñ yoon wa am solo te barkeel. Kon bi nga xamante ni daara ji am na yéene jëfe ndigal loolu Sëriñ Tuubaa sant leen, waaye nag bi ñëwee si soxna si, soxna si dafa sàkku woon ziar boobu ñu koy def si 4 fani safar, comme niñ déggee sëñ Yuusu wax ko léegi. Kon ziar boobu nañ leen doo wax ñu ngi ci wàccaay yi, yaakaar naa ni jege si na loolu. Ñu doon soññ bokk taalibe yi ñu waajal ko baax, rawatina waa daayira Mafaatihul Bichri, ngir bis boobu kat bis la boo xamante ni wàccaay wu am solo wala wàccaay wu soññe bu jëm ca bis ba nañ fa fas yéenee def naka jekk. Te it soxna si saa su nekk it mi ngi waaj ba jekk di xaar waa daara ji. Kon ñu ngi leen koy fàttali bu baax, di leen ko yëgal, tey xam ni wàccaay boobu kat wàccaay la boo xamante ni moom moo ñuy joxañ bis ba ñu jëm di 18 fan si weeru safar. Kon ñu ngi koy fàttali mbokku jullit yëpp, rawatina mbokku taalibe yi, dañuy wax rek ni ñëpp waaj ba jekk ngir bis boobu bokkoon ñu mën koo dundal bu baax a baax si diggante alxuraan ak xasida ak lépp loo xam ne ni daal ngërëmal suñu borom la.
Barke Borom Tuubaa. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, yéen mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi, ñu ngi nuyu ñëpp te di leen ziyaare, di ñaanal Sëriñ Muntaxa Bachir suñu borom yàggal ko loolu te may ko wér, di jaajëfal suñu jëwriñ ñi nga xam ñoo jiitu ci kàddu gi, muy Sëriñ Youssou Diop ak Sëriñ Jibi Diop. Kon ngir sof fa ñu tegoon seen baaraam rek, muy woote bu màgg boobu nga xamante ni ñu ngi ko dëgmal, muy 4 fan ci weeru safar, te ki ñuy wooyee Baye Fallou Sëriñ Moustapha Bachir fii ci Tivaouane, muy soxna Faati Mbàkke, ñu gën koo xamee noonu, woote bés boobu.
Bés boobu nag am na nu ko sëñ Yuusu junjee sànq ci tàmbali gi, ndax sëriñ bi bi muy génn ci tukki bi am na bayit bu siiw wax ne ñu ngi koy faral di dégg, xaraj yawma sabti saamin achar. Waaye sëñ bi ba mu waxee lool am na lu jiitu wax jooju noonu, ndax moom tamit leeral na ko ca ñeenti fan ya, ndax wax na ne xaraj yawma sabti rabian safar, rabian googu noonu dëppoog ñeenti fan yi nga xam ne ci weeru safar la. Ndax sëriñ bi kat lépp lu mas ci def dafay def ci diisoog suñu borom ba am ci ndigal soo kaa def, waaye comme ndigal la ñëwuloon ca ñeenti fan nga woo, loo tax nag suñu borom xamal ko ne ko nag génn boobu jotagul, te loolu ma ngay amee ca 18 fan ba. Ngi wax nañ kon am solo gu bés boobu am solo, nga xamante ni kon loolu moo nekkoon yéene sëñ bi ngir mu génn ci ñeenti fan yooyu. Comme ni ko sëñ Yuusu junjee nag, maanaam loolu nga xamante ni ñu bari dañ naan moom mooy baatinu génn ga. Kon loolu noonu kat moom la soxna Faati Mbàkke bëggoon a dimbalee mbokk taalibe bi nga xamante ni ñu ngi Tiwaawan ak mbokk jullit yi, ñu mën a ànd ak moom ci bés boobu, su ko defee ñu mën ko ànd màggalandoo. Ci sama kàddu nag nga xam ne maa jiite commission culte bu daara Mafaatihul Bichri, ñi ngi woo bépp daayira boo xamante ni mi ngi Tiwaawan te ñu mën leen a ràññaatale kenn ku ci nekk ci kuréel gi nga xam ne ñu ngi ko duppee kuréelu Matlabul Fawzayni. Ñu ci woo kon képp koo xamante ni mi ngi dégg suñu kàddu rek, ñu xam ne bés boobu kat mën naa ne suñu defaru tey ak ëllëg, ñu ñëw ànd ceeg soxna si ngir ñu mën a màggal bés boobu noonu, ñaan ci day ngeen tawfeexu sëriñ bi te ñaanal ci Sëriñ Muntaxa tamit mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Kon asalaamaaleykum wa rahmatullah, ñu ngi jéggalu ñëpp te di ziyaare ñëpp.
Jërëjëf sëriñ Modou Faye, waaye jërëjëf sëriñ Jibi Diop, jëriñ daara Mafaatihul Bichri. Kon mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, bis baa ngoog. Ren nag ñeent fani safar gi mi ngi tombé ak le 12 wala le 13. Bu weer bi feeñee le 7, le 12 lay doon. Bu weer bi feeñul le 7, le 13 lay doon. Kon nag soxna Faati Mbàkke nee na mi ngi woo képp koo xam ne yaa ngi naan ashhadu an laa ilaaha illallah, rawatina taalibe Sëriñ Tuubaa yi mu sañee jox ndigal, ñu daje, ñu jotee ñeenti fan ci këram, 9 heures bu jotee ñu génn dox doxum mbégte. Ginnaaw loolu bu tàkkusaan jotee, daara Mafaatihul Bichri dinañ ñëw jàng kaamil yi, durus xasida yi, yëkkati xasida yi ci kuréel yi. Mbooleem kuréel yi nekk ci daara yi yëpp ñu ngi leen di soññ, ak mbooleem kuréel yi nga xam ne dañoo nekk ci biir dëkk bi yëpp, ni ko Sëriñ Modou Faye wootee, ñu bokk ñun ñëpp daje liggéeyal Sëriñ Tuubaa, jëmmal liggéey Sëriñ Tuubaa fii ci dëkk bi ci Tiwaawan, ànd ko soxna Maam Faati Mbàkke, yàlla na fi yàgg te wér. Kon ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Lil Mustafa nawaytu ma yujaddidu sunnatu al-xarra wa inni ahmadu.